Bu leen jël.
Waaw, xam nga tey dañ ni Njàpp Zo dañ kaa jàpp ci mbirum Du loolu la ñu wax, mais njàpp léegi nekk na ñaari njàpp.
Essayé wu ma sax sama micro bi.
Actuellement nii ñaari njàpp ngeen am. Am ngeen ñaari njàpp nii.
Allez.
Njàpp dafa xaaj boppam ñaar. Xam nga ban njàpp la leen njàpp wan nii? Bu fekkee li ñuy wax dëgg la, dañ koo ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko si Yàlla génnee si jàmm ak salaam. Mais njàpp wan na leen ni bu deful loolu du leen defal li ngeen bëgg. Ma ni njàpp léegi la fait que ñu koy jàpp ci yooyu, bu dee dëgg la, njàpp da leen a wan ni ñaari njàpp la. Léegi njàpp da leen a wan ni moom bu deful yooyu noonu du leen defal yéen li leen di kontaan loo. Kon njàpp du njàpp, njàppantaan la moo tax ñu jàpp ko. Njàpp du njàpp, njàpp du njàpp laa wax. Ma ne njàpp, déglu leen bu baax. Njàpp su fekkente ne yiñ koy jiiñ noonu bu ko deful du mën a fekk, du mën a jàkkaarloo ak yéen.
Waaw, non, kii bi. Dugal ma si.
Du noonu. Kon njàpp da leen a wan ni njàpp du njàpp, njàpp bi ngeen doon jàpp du njàpp.
Su ma la déggee mooy njàpp li si tudd.
Ah.
Kon li si tudd maanaam su ma ko déggee sur mu analyser, da nga bëgg a wax ne njàpp maanaam sur scène du licite, foog mu jël dara soo koy mën a def.
Loolu la leen wan de, dafa wan ne Sénégalais ne leen njàpp du njàpp.
Mu ne lan?
Daf leen wan ni njàpp du njàpp, njàppantaan la moo tax ñu jàpp ko. Dama leen di wax rek, yaa ngi dégg? Waaw.
Njàpp du njàpp mooy lan?
Voilà, artiste boo gis bu melul nenn li mënut a jàkkaarloo public bi, artiste boobu xamoo turam.
Ah, je comprends.
Xamoo turam, yéen xamu leen turam, parce que bu doon football la dañ koy sanctionné, bu doon làmb la dañ lay aj. Am na wala amul? Léegi nag la fekk dañuy lijjantiwaat ndax foofu mu dem war naa boot turu Faramareen ñu koy jiiñ yooyu am déet.
Faramareen la bokk de.
Non, dama ni xam nga tey am na ko xam ne boo nekkee ci moom war ngaa rus yenn yi, parce que léegi-léegi rek ñaa nee nga ma Waly sa booy la, li nga sa booy la boobu daf may aaye lu bari, day tax ku bëri du ma fa dem, parce que bu xëy na su ma fa demee moom gàcceem la, du ma fa dem. Parce que nit il faut nga am fooy xool di bañ ñenn ñi, mais su fekkee amoo fooy xool bañoo yenn yi, musiba naaru laay la quoi. Parce que le fait que tey ñoom Alla Seck jaar nañ fi ba dem, ñoom naka la tuddati, Gallo Thiolo, Papa Ndiaye tout, yaa ngi dégg, ñoom Ndeye Gueye, ñoom ñëpp dem nañ, mais lu nekk jàppe nañ ko fi nit. Mais defe naa ni lii ñu ko jàppe nii moom mooy première fois ñu jàpp ci nit ci fecckat lu dëkk. Mais boo bokkee ci dara, damaa defe ne loo ci fekkul pour man waroo ko cee def.
Mais Jimbori, sànq da nga wax lu tudd sanction.
Waaw.
Ñu ci bëri sénégalais yi naan am na ci ñoo xam ne dénk nañ leen micro sax ñu bokk Faramareen ne Wally dafa war a dàq njàpp.
Waaw.
Te yow ban impact la mën a am ci diggante Njàpp Zo ak Wally Ballago Seck ci li nga xam ne moom la ñuy toppee?
Ballago ñëw na.
Waaw, xam nga tey ma wax la benn affaire, xam nga Wally Seck Kenn comprendre loolu, du dàq kenn.
Omaro la.
Waaw, moom du dàq kenn, wax dëgg Yàlla du dàq kenn, parce que mu tëb tëb dàq nit loolu du ko def, wax dëgg Yàlla. Mais nit nekk na fenn, Omaro, nit nekk na fenn, mais yow yaay wax ba dàq sa bopp. Xam nga loolu est-ce que voilà, bëri na ñu nekk, bëri na ñu daan, bëri na booy.
Concentré.
Ànd ak tëgg tama.
Waaw.
Comprendre Oui, ma bëri na ñu nekkoon Faramareen, ñu jékki-jékki mënatuñ faa ñëw.
Waaw.
Lu leen fa tee ñëw? Ñoom ñooy def dara ba duñ fa xajati, ñu dem seen yoon. Am na ñu bëri ñuy dem ci internet yi, ngeen leen di dégg ñuy xas Wally, dañ ñoom seen jëf. Xanaa am loolu ni Duudu mii lu muy doon doon sama booy, bis bu ma ko defoon lu ñaaw damay ragal Duudu.
Dëgg la.
Léegi dafa am ñuy ñëw foofu Faramareen def fa lu ñaaw ba ragal ko, dootuñu fa ñimee ñëw. Nit nag nga nekk fenn ba mu yàgg sa jëf aaya la fa, war ngaa seet sa bopp. Moom du dàq kenn, yow yaay dàq sa bopp. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que mbir moo gis dafa am lu la ciy boole.
Mais Jimbori aussi foog ñu ñëw ci ñaari point yi nga xam ne moo indi coow jamono ji biir Faramareen. Njàpp Zo ci Sidi Diop la jógee, mu indi coow ñu jàpp ko. Indi coow ci biir Faramareen. Ndeye Ndiaye Banaya ci Sidi Diop la jógee. Ban jàngat nga am ci ñaari diggante éléments yi nga xam ne ñoo jógee ci Sidi ñëw ci Wally ba pare indi coow ko loolu?
Non, xam nga ñoom fa lañ bokk, mais bu doon maay moom buruxlu du ma si buuxante daal.
Dégguma la de.
Dama ne buruxlu waroo see buuxante.
Lan mooy buruxlu?
Sentu asamaan jarul buuxante.
Déedéet, ñoom dañoo buruxlu, kon waruñu buuxante.
Comme ça Wally Seck woowu leen, ñu leen ñëw leen.
Non.
Mais aussi tamit talent nag bàyyi na leen
yéen kay rek yéen a kay tari quoi.
Mu am seen talent bàyyi na leen foofu.
Non.
Waa ñu Da ngaa yokk.
Xaaral, xaaral, yow talent liir buy dugg juddu sax am na ko.
Ah non non.
Mais xaaral waa.
Non, waxul loolu, déglu ko rek.
Kii yaa nan la tudd? Man du ma xas kenn. Mais dama ne man laa wax, su ma toogoon ba jàkkaarloo yéen fii ak ni ma mel ak Wally, ne leen bàyyi naa Wally ma dem feneen, foofu moom damay jéem a yaru toog. Mais fee ku ma xool ma xool la, parce que xamewu leen ma fenn fu dul foofu. Mais la fait que ñu xamee la fenn, nga jóge fa dem feneen, billaay wallaay, bëri na loo xam ne nii waroo ko faa def. Yow bu ko ñooñu commencé wul, waroo koo commencé. Loolu laa lay wax ba pare. Léegi kon day mel ni yéen coow li ngeen jële fële moom ngeen indaale waxa nag.
Mais sama dernière question ci njàpp, dafa tollu jamono joo xam ne nii ñu ci bëri dañ naan artistes yi bu ñu wala ñi nga xam ne ay influenceurs lañ, bu ñu amul lu ñu utiliser day mel ni ne du ñu ñoom quoi. Tey ngay nekk chroniqueur, à chaque fois actualité nga ciy wax, sénégalais yi di la bàyyi xel. Ban message ngay jàllale jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci art bi wala ñu nekk ci influence bi tey di bàyyi nit ñi am ay fans ñu leen di bàyyi xel? Lan nga leen di jox? Parce que du njàpp kese, ñu jaago tamit dañ koy topp wala ñu jàppee ko ci lu nu mel. Ban message ngay joxe ci loolu?
Waaw, léegi kaay ma jàngal. Xoola aar, aar, aar bii ngay gis nii, soo demee Angleterre aar aar la koy wax, boo demee Japon aar aar la fa tudd, soo demee Chine aar aar la fa tudd, anglais aar aar aar. Xam nga lan mooy aar? La moo aar aar li sa maam bàyyi. Gisoo yow li sax suñu aada, suñu culture mooy ngay def cosaan lu xam ne sa maama ko fi bàyyi. Ñoom cosaanu drogue ndax maam yi dañ ko fay bàyyi. Képp ku koy def bokkoo ci artistes yi. Artistes yi mooy aar tiis. Yow kay bu fekkente ne yow sa tiisu bopp mënoo ko aar, doo artiste. Ba pare la fait que nit ki ñëw di màndi, di def lu xam ne mënu ko def, yaa ngi dégg, di drogué woog di indi yenn yeeg yooyu, ko amul benn message bu mu war a jàllale ci population bi. Da ngaa war a naturel doo ko jàllale li ngay jàllale. C'est que showbiz, dama lay wax benn affaire, dafa am lu ko yàq. Showbiz bu njëkk ba, est-ce que xam nga showbiz nu mu daan demee bu njëkk?
Nu mu daan demee weertali.
Youssou Ndour moo daan génnee semaine bi, semaine bi ci topp Thione Seck génne, semaine bi ci topp Omar Pène génne, Baaba Maal génne. Léegi dañ daan dajaloo si showbiz. Ñun man bokkoon naa fan ci club Thione Seck, comprend? Dañ daan wax ni est-ce que dégg nga lu Youssou Ndour way rek, kee na ko lu Thione waye ko gën a neex. Keneen ki moo daan indi sélection cassette yi ñu daan def sélection, ku musicien jeexal keneen ñëw, te ñun ñëppay toogandoo. Ku sa musicien ñëw rek nga yuuxu. Xam nga noonu lañ ko daan def. Mais léegi showbiz dafa jóge ci loolu, ci werante diw moo dàq way, son bi mu tëgg, Pape Dembel moo dàq guitare, yaa ngi dégg, Mbaye Si Ndiaye moo dàq tëgg. Léegi dafa jóge ci loolu, showbiz dafa ñëw ci waxante lu ñaaw. Am na artistes yoo xam ne nii sax xool seen nekk, xam nga la tànn ñu ñaaw laa mañ ànd ak ñoom, ñooñu di wax ba nga bokk, fekk li ñu wax ba nga bokk bokkee woo ko ci ay way. Showbiz dafa am si contexte bu muy dox. Am na ñoo xam ne contexte showbiz sax doxewuñu, xamuñu sax luy showbiz. Lii laa lay wax, xam nga nit ki da ngay régler doog a kii. Mais war nañoo seet tamit ñu dimbale ñu ci ñi nga xam ne dañuy jaar ci aéroport bi te kenn du leen visiter. Bu drogue bu fi waree dugg, kan moo fi dugg tamit.